Asalaamaaleykum mbokk yi, amaat nañ mbégte lool dikkaate yéen ci xibaar yu météo yi. Fi ñuy tàmbalee nag mooy démb am nañ ay taw, mais ci penku réew mi ak bët saalum réew mi la ñu am ay taw. Comme ni nga ko waxee woon, tekkaaral mi ngi continué ba tey ci gox-goxaan yu bëri, mais tekkaaral boobu nag yàggul, parce que li gën a fës ci xibaaru météo yi tey jii, ñi ngi xaar ay taw, ñu ngi koy xaar ci penku réew mi. Taw yooyu mën naa wàlli dugg ci réew mi suba, ci suba gi jëm ci bëccëg gi, mën na dajale réew mi yépp. Tàngaay bi nag mi ngi fi wendegum ba tey, parce que avant taw yooyu tàngaay bi nañ ko yëg bu baax, tàngaay boo xam day ànd ak guusaay. Li gën a fës nag ci xibaaru météo yi, maanaam ci wàllu nataal niir ci Afrique sowu jant, niir yooyu ñu ngi koy am ay nuages yoo xam ne ñu ngi dugg ci réew mi. Depuis ci suba ba tey ñu ngi koy xool, nuages yooyu jógee na Mali daal di dugg. Bi mu demee ba ci côté Bakel, côté Matam, foofu la commencé tas bu baax, parce que li gënoon a fës mooy nañ am ay taw, ay taw yoo xam ne na dugg ci réew mi, bët gànnaar réew mi ak penku réew mi. Te dégg réew mi nag tey jii ci guddi gi tekkaaral lañ fiy gën a gis. Ba tax na li ñuy gën a saytu, comme ni ma leen ko waxee sànq, mooy tàngooru bëccëg bi ak guddi gi d'abord. Muy gën a seddee, maanaam mooy côté Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, Tambacounda ba Kédougou, foofu 20 degré 4 la ñuy am. Mbour tam na am 20 degré 4, mais ci kaw tuuti na xaw a tàng tuuti, ndax Ndakaar na am 20 degré 7, 20 degré 7 def naa moo gën a tàng, à part Ndar na am 20 degré 8, 20 degré 7 ñoo am ko ca kaw. Boo leen xoolee taw yi bi nga xam ne am nañ ko ci côté Bakel, dina mën a intéressé tuuti diggante Bakel, Kaffrine, Kédougou ba Kolda ak Ziguinchor tey ji ci guddi gi, mais tekkaaral nañ ko amagum déggum ci guddi gi fa Diourbel, côté Sal Bawol bi. Bu ñu demee ba ci côté Kajoor bi tamit, côté Pire, Tivaouane, foofu tekkaaral lañ fi am tey ji ci guddi gi. Ndar tamit naka noonu, ay niir yoo xam par yenn saa ñu gis weer bi, par yenn saa tamit asamaan si na lëndëm tuuti. Bu ñu demee nag ci àllarba bi, foofu lañ gën a amee yaakaar, parce que kat niir bi nga xam mi ngi dugg ak guusaay bi, am nañ yaakaar ni suba boog nañ séntu ay taw ci gox-goxaan yu bëri ci Sénégal, di ko dalee Ndakaaru, Ndar ba côté Podor, Matam, digg réew mi, côté Casamance, côté Kédougou, foofu yépp ñu ngi fay xaar ay taw, taw yoo xam ne xaw a yem may tuuti ci bët gànnaar réew mi, mais taw yi na fës lool ci bët saalum réew mi. Ndax tàngaay yi nag, boo xoolee taw yooyu na tax ma Dakar mooy gën a féex, parce que nam 30 degré suba ci bëccëg gi, 33 degré ñu am ko ci gox-goxaan yu bëri, côté Casamance bi ak côté Fatick, 33 degré ñu am ko fële ca Louga. Bu ñu demee ba ci penku bi, 38 degré la ñu am ba fële ca Podor, def naa mooy gën a fës ci tàngaay bi. Fi ci des yëpp ay 34 degré la ñu am ak 37 degré ak ñett ci gox-goxaan yu bëree bëree bëri. Donc bu ñu ko tënkee, taw yooyu ñu ngi koy xaar, parce que tekkaaral bi xaw naa yàgg tuuti, am nañ ay diggante samedi, dimanche ba tey jii ñu ma leen di wax ab tekkaaral la ñu am ci gox goxaan yu bëri. Mais niir yi nga xam ne ñu ngi koy xaar ci penku réew mi mën naa duggandum dum tey ji ci guddi gi, mën na wàll di dugg bu baax ci digg réew mi suba ci ma àllarba gi. Donc loolu lañ leen amoon di leen ko jox, di leen dox di daje ba suba ak jàmm, wasalaam.